Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaan fajar yi mi leen di defal fajar yu taxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi woon ci tarbiya, ñoo ngi woon ci éducation. Nu war a ñëw tey ci droit de l'enfant. Droit de l'enfant, waaw, àqi gone yi. Waaw, àqi gone yi. Àqi gone yi, gone yi dañoo am àq ci waajur yi. Bu ñu màggee, waajur yi am àq ci ñoom. Ki defal goneem ay àqam, bu màggee gone gi fay ko ay àqam. Bu deful gone gi ay àqam, bu màggee jot ci àqam jafe ko. Ndax àq yi ñuy jox gone mooy niteel gone, ba gone xam ne mag mi moo ma defaloon lii, lii laa koy fay. Waaw, gone. As ndaw ndaw kunda boobu nekk ci Kaffrine, yàlla na ko Yàlla yokku wér. Dafa am meer boo ko daan tibbal añ ak xëy na reer ak yooyu, waaye yooye mu ko doon defal, bi ko Yàlla xéewalee, Yàlla na yokk te barkeel, moom tibbalul meer ba reer, déedéet, da ko tabaxal kër. Loolu misaal la rek, mooy gone dafa am ay àq yu ko mag ñi ameel, kenn jiitu ca baay ak yaay. Bu jotee ci àq yi rek, bu màggee fay ko yomb ko. Loolu nag jar na di waxtaane, ndax tubaab bi dafa am ay convention yu muy signente ak réew yi, tudde ko moom tam droit de l'enfant. Moom tubaab bi, droit yim ci def bari nañu lool, 100 bu manqué 2, xawma bu manqué 3. Waaye est-ce que droit yooyu ak droit yi ak l'islam di jàngale ñoo bokk? Je pense que non. Moo tax wax ci àq yi mag ñi ameel gone yi lu jaadu la. Waaw, lu jaadu la, lu jaadu la, ndax gone yi ñooy birig yi ñuy tabaxe société bi ëllëg, ñooy birig yu tooy yi. Gone yi ñooy birig yu tooy yi, mag yi ñooy birig yu wow yi. Moo tax jubbanti mag, jubbanti ko, jubbanti gone ko gën a yomb. Waaw, lu am solo la. Te it baay yeeg yaay yi bàyyi xel ci doom ju ne: "Yaay, ana sama papa?" Bàyyi ak yaay yi bàyyi xel ci nàmpal ak rôle bi nga xam ne moom la am ci jubbanteeg defar dunduk nit. Ak itam li ñu tuddee xadaana, te mooy uuf. Ndax uuf, gone daf ko soxla bi muy nekk ci ati ndawe. Moom tam ab pàcc la bu am solo ci àqi xale yi. Bu fase amee, kan moo war a uuf? Léeg-léeg góor day mer bëgg a uuf Te kenn uuf loowu ko. Ganaar gu góor néew na nga gis ko mu uuf ay cuuj. Ganaar gu jigéen rek mooy uufi cuujam. Bu amee lu yëngutu, bruit bu fort, cuuj yi duñ daw daw ci seen papa, déedéet, ci seen yaay la ñuy daw jëm. Waaw, bu amee bruit bu fort ci ñaar ganaar xam nañ ko. Waaw, ñoom Ibrahima Fall ma la ca Thiès, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Bu bruit bu fort amee, cuuj yi duñ daw dem ci seen papa, déedéet, ci seen yaay la ñuy daw dem. Seen yaay daal di yàngalaaf yi, ñu dugg ci biir mu uuf leen. Ndaw muy tuut tànk yi dañu aajowoo sàmm goo xam ne bët day tege ci ñoom, loxo bañ a jóg ci ñoom. Ku la gën a fagaru dàq laa yar ndaw, dàq laa uuf ndaw. Ndaw bu tollee ci yenn âge yi, aajowoo ñu sàmm ko, day aajowoo ñu yar ko, jàngal ko. Kenn du am doom rek bàyyeeg mbedd mi, déedéet, kenn du am doom bàyyeeg mbedd mi. Balaa sa doom di dem ca mbedd ma, na màndi ci li ne ci kër gi. Gone it bokk na ci incha allah ci àq yi, dañ leen war a sàmmal liñ am, li leen seen baay bàyyil. Am na baay yoo xam ne dañuy ubbil kontu seen doom, weeru jot ñu tàbbal ca dara. Waaye léeg-léeg am na yaay yoo xam ne luñ ca tàbbal ñoo koy jël, demee ko am xew mbaa ñu xottee ko ay cuub. Waaw, ndaw loolu dafa soxla ku financé ci moom, investir ci moom, bu màggee fay la. Waaw, lu ko mooy rek lu ne mën na ca am. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Tey la samedi, ñoo ngi ci kër gi soxna Njinde. Ñu tàmbalee ci li ñu tuddee an nasab. An nasab mooy fi gone gi bokk, fi gone gi bokk, fi ko yaayam boole ak fi ko baayam boole. Gone gi nag deful demande yaayam ne ko fii laa bëgg a bokk, deful demande ci baayam ne ko fii laa bëgg a bokk. Déedéet, baay ak yaay, baay moo dem tànn yaay indi, ñu jur bébé. Waaw, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaa'il, waaw, li ta'aarafu, ba gone gone ñu mën a xam kuy baayam, xam kuy yaayam. Moo tax lislaam yittewoo na lool aw askan, waaye dafa xaraamal nag adopté. Waaw, adopté doom, yéegal ko ci sa nasab, yéegal ko ci saw askan, may ko saw sant. Mbokk yi, li ñu tuddee an nasab te moo di askan, li nga xam ne mooy kenn li téye famille, moom moo ca gën a kawe, moo ca gën a dëgër. Famille moomu mooy ràbbale famille bii ak famille bee, famille bii ak famille bee ràbbaloo, tege ci kaw fondement boo xam ne bu ama am solo la. Deret yi nekk deret ju nekk jenn. Su ko defee doom ji nekk benn daggit min abihi, baay ji it nekk dara ci doom ji. Moo tax ràbbaloo googu di am ci famille, te mooy gone gi naan papa, ko soxla lool. Loolu nag xéewalugu Yàlla la goo xam ne subhaanahu wa taala moo ko xéewal doomu aadama. Gaynde yi amuñu ko, ndeysaan, fas yi amuñu ko, ganaar yi amuñu ko mukk, ndeysaan.
Jaar yi ci àll bi amuñu ko, ñoom till ak kéwël amuñu ko. Doomu aadama rek moo ko am. Te su loolu amutoon fi ne famille dañuy tasaaroo, te famille yu tasaaroo baaxul ci pénc. Déedéet, su boobaa day mujj yàgg ku jàkku sa moroom duma. Moo tax askan am solo lool. Tey su ma demee Tiwaawan, ñoom Serigne Cheikh bu Cheikh Mansour ak ñoom sëñ Habib, waaw, gaa yu baax yooyu, ak ñoom sëñ Moustapha, waaw, ginnaaw Sàll laa sant, ñu sant si, dañuy kale ni may kalee ndaw ko ndaay. Al Amin mas na maa may xaalis. Ay li ma may xaalis, ndeysaan. Waaw, Al Amin, ay li ma may xaalis. Dama mas a may xaalis, ne ma lii ma la may tey nag, xam nga lu tax may la ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma li ngay wax ndaw ko ndaay laa la ko neexale. Mu ne est-ce que ndeysaan. Waaw, sama mbokk mu ndeysaan imaam Ablaye Ndaw ca Ndànd, yàlla na kër bay noflaay ci moom. Waaye mu ngoog, su loolu amut, askanoo ci diw, diw askanoo ci diw, su loolu amut, yërmande am day jafe. Bu amee nag, yërmande daal di am. Ñu demee ci Alxuraan, dañuy fekk ca Suratul Furqaan, aya 54, borom bi di ci wax lu am solo. Lu mu wax? Wa huwa allazi xalaqa min al maai bashara fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. Mu ne man Yàlla maa bind doomu aadama ci ndox, def ko muy mbindeef, ma def ko nasaban, mu bokk fenn, wa sihra, nekk goro ci ñenn. Waaw, nit këñ bind mu nekk ndox, moo mujj am aw askan wu ñu askanale ci moom. Nit kooku mu jàgg nekk goro. Damaa dem ci benn dëkk bu ñuy wax Boya Sekk, ca yoonu Saint-Louis wa, boo jëmee Saint-Louis gauche ngay jàdd. Ñuy am bés bu ñuy am par at. Seen maam, képp ku càllaloo ca maam ja, saw tura nga ca arbo boobee, garab googee. Nga xam ne ku fa dem, bu ñu la noo sant, nga ne Sekk, ku si yaay nga ne Xujja, ñu daal di xam ne waaw waaw, góor gi Galaay Sekk moo jur ma Paate, ma Paate jur ma Xujja, ma Xujja jur diw, yow fii nga bokk. Affaire bu yéeme la nag, ndeysaan mbokk yi. Waaw, ca Buya Sekk, na ko dëkk yépp toppandoo. Te itam maqaasidu sharia, li tax sharia ñëwoon fi, loolu daa bokk ci li koy sàmm. Waaw, moo tax sharia day tere askanel doom ci ku dul baayam, tere jigéen ñi askanel doom ci ku dul baayam. Ayyuma imraatin adxalat ala qawmin man laysa minhum, hadis baa ngoog. Waaw, mu ne jigéen na moytu dugal ci askan wi ku ci bokkut. Waaw, ndax lan? Gone googu bu ne an sama papa, dañ koy wëri, dañ koy wëri. Moo tax mu ne jigéen ju ko def, fa laysat minallaahi min shay, séqatul ak Yàlla dara. Walan yadxulaha Allahu jannata, Yàlla da koy xañ aljannaam ja. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi, ihtajaba Allahu taala minhu wa fadahu ala ruusil awwalina wal axirin. Ku am jabar ba noppi, am ca doom ba noppi bañ doom ja, Moom tamit yowmal xiyaam loolu la ko Yàlla yi xaare, ndax loolu sañ-sañ la boo xam ne bii gone ko moom. Ana sa papa? Mi ngi nii wala dafa liggéey. Waaw, ana sa yaay nag jëfewut, ana sa papa jëfe. Mbokk yi, maa ngi ci Arisaala, ngeen baal ma, maa ngi ci kër gi, toll ci sañ-sañi gone yi. Waaw, bu ma nee àqi gone yi moom la, bu ma nee sañ-sañ moom la, bu ma nee droit moom la. Nit yi dañ koy tere mu askanoole boppam ci ku dul baayam, mooy nit ku ñu adopté. Waaw, yëgal ko ci askan, ndax xam ne ñaar ñi am ñu doom, ñu adopté doom, ñu ne mukk. Man iddaa ila xayri abihi wa yaalam fal jannatu alayhi xaram. Buntu la bu am solo bu jëm ci nasab. Waaw, fii nga bokk, fii laa bokk. Man iddaa ila xayri abihi aw intama ila xayri mawalihi fa alayhi laanatullahi. Yooyu yëpp ay garde-fou la yoo xam ne day dox diggante nit ki ak xañ gone gi waajuram. Mi ngi nii, tabaarkalla. A sharia islamiya dafa araamal nizaamu tabanni, yàq ko, ndax ca jaahiliya dafa amoon. Jaahiliya dafa amoon, daf caa amoon. Yonent bi defoon na ko, sallallahu alayhi wa sallam, Zayd ibnu Haarisa, lu jiitu annubuwa Yàlla di ko yónni. Ndax Zayd genn gone la woon goo xam ne dafa def lu daw yaram, yonent bi adopté ko keroog. Waaw, ndax Zeydu dañ koo moomoon, ka ko moom may ko alayhi salaatu wasalaam, mu ne ci kër gi, bokk ci surga si, bokk ci jaam yi, ba xàmmee papaam ak rekki papaam dégg ne moom ma nga ca dëkk sàngam, ma nga ca Madina, ma nga ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñuy dox ak a laaj, di yéeg ak a wàcc, di dox ak a laaj, di yéeg ak a wàcc ba agsi Madina. Ñu joxoñ leen fa yonent ba nekk, ñu ñëw nuyu ko, nuyoog moom, ne ko dafa am gone gu ñu réerle woon ca at sàngam, moom lañ ñu tegtal ni fii la nekk ci yéen. Alayhi salaatu salaam ne ko ne leen bu ngeen ko gisee dangeen ko xam. Ñu ne waaw. Mu woolu ko, mu ñëw taxaw ci wetam, mu ne ko xam nga ñii? Mu ne waaw, xam naa leen. Kii Xaarisa la, kii Suraxbil, maanaam kii sama papa la, kii sama baay tax la, baay bu ndaw. Yonent bi ne ko yow lañ jël si de, demal jëli say dàll ak sa saak. Ba mu demee nag mu ne papa jeeg ki ko jël si, dañuy tànnloo gone gi, su fekkee toog ci man a ko gënal, dimbali leen ma ngeen bàyyi ko mu toog ci man. Bu fekkee ñibbi moo ko gënal ànd ak yéen, ma jàppale leen ngeen yóbbu ko mu ñibbi. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Zeydu ñëw, mu ne ko ñii lay jël si de nee nañu bu fekkee nga dem moo la gënal, ñu bàyyi la nga dem, bu fekkee toog moo la gënal, ñu bàyyi la nga toog. Mu ne ah, ma toog dee ma gënal. Papa jàkk ko jël si woon ne comme xam nañ fi mu nekk rek, nañ ko bàyyi mu toog. Wax jooju nag rëy ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ba mu ne bis naka tey bu ma déggati Zeydu ibnu Xaarisa, lu ñu dégg Zeyd ibnu Muhammad. Waaw, bu ma déggati mukk ñu naan Zeyd ibnu Xaarisa, Xaarisa juratu ko, man mii maa ko jur. Loolu nag mu ngi nekkoon xabla nubuwati, ngeen baal ma, kon ca Màkka la. Waaw, ca Màkka, xabla nubuwa. Ñu naan Zeyd ibnu Muhammad, Zeyd ibnu Muhammad, ba Yàlla wàccee tabaaraka wa taala ne wa ma jaala adiyaakum abnaakum daalikum xawlukum bi afaayikum wallahu yaqulu alxaq wa huwa yahdi ila sabil udcuuhum li aabaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam taclamuu aabaahum fa ixwaanukum fi ddin wa mawalikum Ca Laxzaab, borom bi bi muy araamal lu mel ni adopté gone, mu ne wax ne diwéy sama doom taxul muy sa doom. Aw làmmiñ moo ko wax, waaye du lu am. Man Yàlla nag, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi, te it ku ma déggal ma teg la ci yoon. Gone yooyu dee leen leen wooxe seeni baay. Zeydu ibnu Xaarisa, dee leen leen wooxe seeni baay. Loolu mooy li maandu fa Yàlla. Gone gune ñu ne ko diwee sa baay. Mu ne su ngeen xamul seeni baay, ngeen jàppe leen ay mbokk ci diine yi, diine ji, jàppe leen ay surga. Ca Laxzaab aaya 4 jàpp 5. Tafsirul Xurtubi, ba ñu agsee ci tafsir lii, dañuy wax ne mboolem tafsirkat yi d'accord nañ ci ne laay ji mi ngi wàcc Zayd ibnu Haritha. Waaw, mu ngoog boroom xam-xam yi nettali ko ci Ibnu Amar, mu ne maa kunna nad'u Zayd ibnu Haritha illa Zayd ibnu Muhammad. Mu ne ñu mujj ñun ñëpp di ko woote, di ko wooye Zayd ibnu Haritha. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Loolu mooy li gën a jaadu. Mu ne kon tomb bu am solo la ci wàllu askanele gone ba mu xam ne kii ay baayam. Loolu lu baax, lu am solo la. Ci jaahiliya it ñaar mas nañoo xëccoo doom, ndax ku jigéen ka daa am doom, am ku ñëw di taq ca doom ja. Mu ne alwaladu lil firaashi, doom cib sëy lay juddoo. Waaw, doom cib sëy lay juddoo. Ñu jël doom ja jox ko boroom sëy ba. Waaw, loola doom cib sëy lay juddoo. Loolu moo tax sax ñiy miiras di wax alwaladu, doom ji sañ a donn, lil firaasi, cib sëy lay juddoo. Mbokk yi, ci àqi gone yi, maa ngi ñëw ci àqub ëmb. Àqub ëmb. Àqub ëmb, jigéen daa dem ba jamono léegi nangootu la ëmb ñetti yoon. Jigéen dem ba nangootu la ëmb ëmb yu jege, tudde ko nef. Jigéen dem ba bu amee doom daa bëgg a toog, nee na day noppalu 5 at amaat keneen. Mbokk yi, ëmb, lislaam da ko wutal fitra boo xam ne bii nii lay toll bu guddee, nii lay toll bu gàttee. Waaw, nii lay toll bu gàttee, nii lay toll bu guddee. Aqallul xamli wa aktharu. Waaw, nu muy toll su guddee. Boroom xam-xam yi dañu ne bu gàttee ba gàtt 6 weer la. Bu gàttee ba gàtt, ala anna aqalla muddatil xamli 6 ashhur. Bu gàttee ba gàtt 6 weer la. Waaw, loolu ñu baree bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñuy wax, aljumhur it loolu la ñuy wax. Mu ngoog, bu ñu dundee ba déglu jotaay bi ñaar yoon jàpp ñett, dinañ ci dellu si, ndax tomb la bu am solo bu jëm ci droit de l'enfant, muy àqi gone yi. Ñu toll ci àq yi ëmb ko ak nu ëmb yi toll bu guddeeg bu gàttee. Jaajëfal leen, jéglu leen, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii sànni wax jaww ji ba waa Mbar mën koo dégg, ak ci ma xam Mbakol ak cene ba, ak suñu sponsor yii C3S ak Café Teranga. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.